Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen chaîne bi di Leader TV, di wax ne bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse. Revue de presse, ñoo ngi fay fekk Tribune. Tribune, ñoo ngi fay fekk campagne électorale yi nga xam ne war na commencé dimanche bi, nga xam ne politiciens daañu am droit wër dëkk bi 21 fan ànd ak seeni nervi. Ba tey journal bi mi ngi bind di laajte naan est-ce que du politique bi moo retardal suñu dëkk? Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Macky Sall, président de la République Macky Sall, mer googu nga xam ne mer na ko gannaaw bi nga xamee ne mi ngi doon def discours am foofee sa King Fahd Palace, di fa dalal ay ganam, courant bi coupé. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Cheikh Abdou Bara Dolly moomee nga xam ni gannaaw bi nga xamee ne yëkkati woon na kàddu yi tegginuwul tekk si njiitum réew mi, ngi jéggalu Macky Sall. Moo tax journal bi di wax ni Cheikh Abdou Bara Dolly dina tëbaskee këram. Ñu dem ak yéen ak Enquête. Enquête, ñoo ngi fay fekk la colère noire du président, mooy président bi mer na gannaaw bi nga xamee ni doon na def discours, amoon ay gan foofee sa King Fahd Palace, courant bi coupé. Kii di président, journal bi mi ngi ñuy xamal mer na trop. Gannaaw loolu tamit, ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk xar yi nga xam ne ñoo ngi continuer cher ba tey ci Tabaski bi. Ba tey ñoo ngi fay fekk ay kàddu Boniface Ndong moom nga xam ne moo doon entraîné suñu gaynde basket yu góor yi. Dañuy dem Libération. Libération, ñoo ngi fay fekk soxna si nga xam ne moom noonu faatoon bakkanam, ñu gën ko xamee ci soxna Ndeye Diop, ku ñuy wax Abdourahmane Mbacke moom faatoon bakkanam foofee sa Touba. Soxna Ndeye Diop si moomu nag, journal bi ngi ñuy xamal ne autopsie yi génn na. Autopsie yi moo ngi wane ni soxna Ndeye Diop moomu dafa wanoon lor. Lii Quotidien. Lii Quotidien nag, ñoo ngi fay fekk gannaaw bi nga xam ne président doon na dalal ganam foofee sa King Fahd Palace, jékki bi si yàgg courant bi coupé. Journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di président mer na trop. Kii di président Macky Sall dàqul génne cravache bi, ñi nga xam ne laale nañ ci ñu sanctionné leen. Ba tey journal bi ñu ngi fay fekk président ay kàddoom, muy xamle naan fii suñu réew toll du nangu courant di coupé nu mu leen neexee. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee di Racine Sy nga xam ne mi ngi xaar sanction bu métti. Ba tey ñoo ngi fay fekk kii di mairie bu Patte d'Oie, di ñu gën ko xamee si turu Maimouna Dièye, gannaaw bi nga xamee ne détournement am na foofee sa mairie ba lu toll si 12 million, mi ngi ciy indi ay leeral. Dañuy dem ak yéen ak Stade. Stade, ñu ngi fay fekk l'international sénégalais bi, défenseur central bi di Kalidou Koulibaly, gannaaw bi nga xamee ne waa Juventus de Turin taxaw nañu pour jël ko. Kookee di waa Naples, di club bi nga xam ne foofu la nekk, ñoom ñoo ngi indi ay leeral ci journal bi. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñeenti l'international sénégalais yi ñu gën ko xamee ci Gana Gueye, Abdou Diallo, Bamba Dieng ak Pape Gueye, gannaaw bi nga xamee ni club bi ñu nekk di Olympique de Marseille googu ak Paris Saint-Germain, kenn ku nekk changé nga entraîneur, ñoom seen situation dinañ xaw a doy waar foofee sa club bi. Ba tey journal bi ñu ngi fay fekk l'international sénégalais bi di Krépin Diatta, gannaaw bi nga xamee ne mi ngi def ay conférence de presse, mi ngi indi si absent yi nga xam ne absent woon na ko ak blessé bi nga xam ne mi ngi ciy indi ay leeral. Ba tey journal bi ñu ngi fay fekk entraîneur kooku di Boniface Ndong, gannaaw bi nga xamee ni dàq bi nga xam ne waa fédération bi yor wàllu basket dàq nañ ko, moom Boniface Ndong mi ngi indi ay leeral. Gannaaw journal bi, ba tey ñoo ngi fiy fekk suñu gaynde yu jigéen yooyu nga xam ne tey jii nañu war a jàkkaarloog Maroc googu nga xam ne moo organisé FOMA fooy sa Maroc, gannaaw bi nga xamee ni première place bi ñoom ñaar nañuy xëccoo. Ginnaaw Stade, dañuy dem ak yéen ak Record. Record, ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais bi ñu gën ko xamee ci Sadio Mané, gannaaw bi nga xamee ne ñu si bare doon nañu xaar premier entraînement ak équipe bi di Bayern. Premier entraînement, journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni tey àjjuma ji la ak équipe bi di Bayern. Gannaaw ba tey ñoo ngi fay fekk journal bi suñu gaynde yu jigéen yooyu nga xam ne war na jàkkaarloog Maroc tey jii ñuy xëccoo première place bi. Ba tey ñoo ngi fay fekk Mamadou Gueye Pa bi, gannaaw bi nga xamee ne Boniface Ndong génn di benn ay communiqué di wax li mu doon dunda foofee sa tournoi basket bi nga xam ne ñoo mu ngi doon amee foofee sa Égypte. Ba tey Mamadou Gueye Pa bi mi ngi génn ay communiqué di leeral moom tamit ba tey nan Boniface Ndong bett nga. Ginnaaw Record, dañuy dem ak yéen ak Suñu Lamb. Suñu Lamb, ñoo ngi fay fekk kii nga xam ne mooy Tigre de Fass, ñu gën ko xamee si Gris Bordeaux. Journal bi nag mi ngi bind naan ñeenti date yi nga xam ne Gris Bordeaux du ko mas a fàtte si àddina. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee di Boy Niang, moom mi ngi xamle naan kii di Tapha Tine yee na ma, tax na Tapha Tine daan bi ma daan tax na gën naa si yeewu, xam fi may teg sama tànk bu baax. Dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax AS, fekk fa Coupe d'Euro jigéen ñooñee di am foofee sa Angleterre. Gannaaw bi nga xamee ne Espagne gii war na si jàkkaarloog Finlande. Espagne nag mi ngi nekk si poule B bi. Poule B bi nii la demee: Danemark moo ci ne, Finlande ak Allemagne ak Espagne. Espagne nag bokk na si favori yi nga xam ne mën nañu gagné Coupe d'Euro jigéen ñooñu, gannaaw bi nga xamee ne Espagne gi mi ngi ànd ak staram boobu Alexia, ñëpp xam nañ ni mérité na jël Ballon d'Or jigéen ñi saison bi ñu génn. Gannaaw AS, dañuy des ak bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo, nekk foofee sa Espagne. Gannaaw bi nga xamee ni club bii di FC Barcelone jël na l'international ivoirien bi di Kessié, FC Barcelone nag jëlaat na kii ñuy wax Christensen, l'international Danemark bi nekkoon foofa sa saison bi ñu génn sa Chelsea, ànd fa ak ñoom Edouard Mendy ñooña. Moom nag jot nañ ko dalal FC Barcelone. Mi ngi xam ne ci première kàddoom ni kontaan na trop, mi ngi gërëm équipe bi, di gërëm fans bi, di gërëm président, di gërëm vice président bi, di gërëm ñëpp. Gannaaw bi nga xamee ni moom mi ngi xamle ci ay kàddoom ba tey ci journal bi naan bi ma amee 8 at laa ni man dey man bu ma nekkee professionnel, club bii laa bëgg jouer ci FC Barcelone. Ñu ko ciy souhaiter bonne chance, di leen jaajëfal, di leen wax ni bu leen fàtte abonné. Jërë ngeen jëf.